Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo boobu ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul aam li taifatul muridiya, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Su ngeen déggee suñu woote boobu nag, daayira Ansar bu Italie moom mooy amal forum international sur la diaspora mouride, di ko ànd ak ay mboolem ay boroomi xam-xam yu ñu rafetlu seenub xam-xam. Ñu fas yéene cee waxtaane maanaam lenn ci njàngalem Serigne Touba, waaye naka noonu tamit yaatal maanaam njàngalem Serigne Touba, waaye naka noonu tamit liggéey bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mourtada liggéey na ko fële ci bitim réew, ak liggéey bi nga xamante ni kenn ci njabootam di Cheikh Mamor Muntaxa, Cheikh Mamor Mourtada liggéey na ko ngir yaatal liggéey boobu. Loolu ñu fas yéene ko waxtaane ak rôle bi nga xamante ni maanaam kër Serigne Touba yi nekk bitim réew am na ko, waaye naka noonu tamit taxawaay bi nga xamante ni ñoo ngi koy taxaw foofu, te lépp di ko defal lislaam, waaye jaarale ko ci njàngalem Serigne Touba. Loolu nag ñu fas yéene ko ànd ak ay borom xam-xam, ki nga xamante ni moom moo jiite liggéey boobu di professeur Galaye Ndiaye bi nekk Bruxelles, di koo xamante ni ku ñëpp rafetlu ab xam-xamam. Waaye loolu nag mu nekk ci diirub diggante 3 fan, diggante 11 fan, 12, 13. Loolu nag ñu ngi ciy woo ku dib jullit, rawatina ku dib taalibe. Koo xamante ni tamit Yàlla def na nga bëgg a jokk ci liggéey boobu, mën ngaa ànd ak ñun ci chaîne yii ñuy bëgg a wax, diggante Bichri TV, diggante Touba Vision, diggante UTV, naka noonu tamit Al Mouridiya, naka noonu Al Khadimiya, ak mbooleem këlu yëglekaay yi nga xamante ni ñoom ñooy faral di ànd ak ñun ci liggéey yi nga xamante ni ñoo ngi koy liggéey ci yoonu murid. Kon ñu leen di fàttali bis bi muy diggante le 11, le 12, le 13, muy forum international sur la diaspora mouride. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.